Maaleykum mbokki ñëwoon démb, ni ñu baaxoo di ko def, di ànd ak yéen alxames ak àjjuma ci bëccëg bi ci émission bi ñëwoon démb, di leen indil mag ñi fi def kiraama, xale yi di ko dégg, ñu koy waxtaane. Moom laa wax barki démb ni ñëwoon démb dafay defaale actualité. Keroog bi ma déggee teraanga ji nga xamee ni athlétisme Sénégal dañ ni dañ koy defal Amadou Gakou, ma ni ñu ngi teral ku mët a teral, koo xamee ni bu ñu waxtaanee jaar-jaaram, gëm naa ni am na ay champion yu tey record, bu ñu déggee bosom bootul dinañu làq seen bos. Kon Amadou Gakou laa leen indil. Amadou Gakou mii ma leen indil, Jeux olympiques daf ko final dès 1968, final bu nga xamee ni ci la jëlee record bu Afrique, parce que la mu ci def performance ba daw na ba 1972 mu nekk record d'Afrique. Ba tey nag mooy recordu Sénégal du 4 x 400. Amadou Gakou, son record est vieux tey jii de 43 ans. Mi ngi nuru mbër mu nga xam ni depuis 43 ans daanuwul. Manga def na fi 10 ans de règne. Yékini xamuñu fu mu jëm ak reñam, parce que wax dëgg yàlla bare na mag ñu ni gisaguñu ku koy daan. Recordu Amadou Gakou mi toog tamit 43 ans, bootul xale yi duñu ko daaneel. Et Amadou Gakou, Jeux de l'amitié 61 doublé, Jeux de l'amitié Dakar 63 doublé, Jeux de Brazzaville en 1965 doublé. Président Senghor moo ko tey nekk professionnel, parce que xam nga rek sport bi vitrine la woon. Président de la République yëpp jaar nañu foofu, Mobutu ak Zaïre, Sékou Touré ak Guinée, Kwame Nkrumah ak Ghana. Sport bi dafa nekkoon seen vitrine, mu am lu ñu ci véhiculé. Senghor avait choisi aussi le sport, surtout l'athlétisme, pour di wane Sénégal. Amadou Gakou mi ku mënoon teel nekk professionnel la, Senghor bañ ñu dem jël nationalité française pour gën di wane Sénégal ci bitim réew. Kon kii laa leen indil tey, Amadou Gakou, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ma bàyyi la nga nuyoo fii nga xamee ni sa kër la, yaa ngi tey ci këru sportif yu bare ñu la daan dégg, gëj la gis ba keroog ki teraanga ji la athlétisme defal, mais ñu lay namantuku tey jii nag ci émission bi, Gakou.
Ablaye, maa ngi lay nuyu di la sant, di nuyu téléspectateurs yi.
Jërëjëf.
Ba ñu sant yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di itam rafetlu ni ma invité fii.
Jërëjëf Gakou.
Pour que nit ñi xam kan mooy Amadou Gakou.
Wax nga dëgg.
Loolu maa ngi la ciy gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Yàgg nga ko def, yàgg nga ma ko wax, même en dehors antenne tam yàgg nga koo xam ni sama soxna sax day wax ni Ablaye Diaw ku la bëgg la, ma ni ko xol day gisee.
Wax nga dëgg Gakou.
Jërëjëf.
Wax nga dëgg Gakou. Maa ngi koy nuyu sama jigéen boobu. Defe naa ni am soxna buy doomu Ndar xëy na dana dolli performance bi, parce que dana la defal loo xamee ni ku dul doomu Ndar du ko mën. Kon soxna si, maa ngi lay nuyu, parce que performance yi Amadou Gakou di def, gëm naa ni am doomu Ndar lu ko ci dolli la. Amadou Gakou mi mu présenté tout à l'heure, bitim réew laa leen jox. Gakou, foofu lay ubbeeg waxtaan wi. Sa règne au Sénégal, 9 ans champion du Sénégal du 4 x 100, du 4 x 400 et du 400 mètres. Naka nga dominé woon épreuve yooyu?
Waaw laay, boo ma ko waxee dinaa ci kontaan, parce que man transfuge football la, football laa nekkoon.
Waaw.
Wéesi.
Wéesi.
Ba ma nekkee Wéesi itam nekk ailier. Gaaw torop.
Wax nga dëgg.
Waaw, bi système bi défense remontante.
Ligne, défense en ligne.
En ligne dama doon hors-jeu rek. Léeg-léeg damay daw ba centré, ñi ma faral kenn du fa nekk.
Da nga leen di jiitu.
Ah, finalement ku ñuy wax Pacha moo ñu doon entraîné. Et au passage maa ngi koy nuyu di ko gërëm, parce que Ci formation moom, waaw, Ibrahima Jara.
Jara.
Formation bu dëgër la ñu jox. Parce que dañ doon def travail hivernal, def lépp. Alors ci la fa jógee ñu yóbbu ma Gorée. Ñoomin sago yi dem si yàlla si Sayer, dama leen daan raw ci longueur terrain bi.
Est-ce que.
Alors ñu daal ni foog ma comme dawkat laa daal, nañ ma yóbbu athlétisme, bugguma woon sax.
Ndeysaan.
Sama nijaay la ñu jël mu intervenir, Baawdaay. Parce que Seck Baawdaay.
Seck Baawdaay.
Seck Baawdaay, Njoogu, Pape Seck yëpp sama nijaay lañu, parce que ñoo bokk sama yaay baay.
Njogu Seck.
Njoogu Seck.
Barki démb laa jógee këram rue 3.
Mu ngoog, ñu yóbbu ma Gorée, section athlétisme.
Fekk ku baax ku ñuy wax Alioune Sow. Kapi ñu koy wax Kapi.
Alioune Sow.
Mu encadré ñu encadrement bu rafet. Ñu ngi koy gërëm au passage parce que def na lu baax lu bari ci ñun. Bi ñu demee foofu, xam nga athlétisme rek, comme gaawoon naa ma 100 200 mètres laay def. Benn jour ñuy entraîné ba yàgg, góor gi Vieux David, suñu dirigeant la, papa Ablaye Faye.
Ablaye Faye.
Ablaye Faye, conseil bu nekkoon conseil régional.
Waaw, Ablaye Faye.
Mu ni kaa ñu test la ci entraînement, nga def 400 mètres. Bu ma testé, ma def 51 et quelque. Ñu ne ma c'est fini, dootoo daw 100 200. Lii moom ma yóbbu ci 400 mètres.
Lay.
400 mètres dama daan fekk ñu koy daw, genre rawante lañ koy def, dañuy yeeronte ba mu def 100 mètres rek fiddi. Man ñu yóbbu ma fa, ma comme j'étais novice, ma xëy rek tukki, ñi may dàq di ma dàq ba arrivé ma def ko vitesse.
Nga door rek def ko vitesse.
Ñoom ñu doon xaar 200 100 mètres yu mujj yi pour daw, fekk daw accident bu yàgg.
Fekkuñ la fa. Fekkuñ.
Alors li nga xam ne nag moo gën a kii mooy suñu veille fête de l'indépendance, Bernard Dibonda jóge France, Abdou Seye jóge France, ñëw ñu boole ma ak ñoom. Ah, man xamoon gis naa leen ay sénégalais lañu rek jóge France, ñu ñii tey ma raw leen. Ci laa jëkk a def 50 secondes et quelque, 50 secondes et poussière. Ma ne dama leen di raw, mais ba ma arrivé dama xëm, ñëw tii ma naan da nga sot, parce que ñun ñu ngi jógee France, professionnel lañu, ñoo la nii la demee.
Ndeysaan.
Te itam bi may dominé fii, mun naa wax ni sama carrière yëpp, surtout au Sénégal, benn yoon lañ ma fi mos a raw à Thiès, muy Jean-Pierre Mango.
Jean-Pierre Mango.
Mango waaw, CNEPS la nekkoon. Ci lañ ma mos a raw ci 400 mètres fii, à part Abdou Seye ak Bernard Dibonda.
Bernard Dibonda.
Dama doon dominer fépp, bu ma neex laa daan dawee. Nga xam ni finalement dañ ma mujj ragal, parce que kenn ku ne gàkku nga wut foo jaar. Noonu laa dominer vraiment le 400 mètres sénégalais. Parce que aussi tam culture sénégalais yi la. Parce que am na benn journaliste bu doon wax ni le 400 mètres sénégalais, qu'il comporte des haies, qu'il se multiplie par quatre, c'est une épreuve sénégalaise, sinon au monopole.
Alors 61 Abidjan nga doublé.
Waaw, 4 fois 4.
400. Montine boobu tu avais juste 20 ans.
20 ans, oui.
Tu avais 20 ans.
20 ans.
Alors nga doublé 400 plats ak 400 haies. Ñu teg ci deux 4 fois 400.
400, 4 fois 400. Waaw.
Ñu teg ci 2 ans à Dakar nga doublé ti 63 la nga defoon Abidjan 1961 moom nga Dakar def Dakar 1963.
Waaw.
Équipe bu 4 fois 400 bi.
Waaw.
C'était la même bi def Abidjan 61 moo def Dakar 63.
Mu ngoog ñoo la même chose.
C'était la même, ñan la woon?
Y avait Mambay Ndiaye, Mamadou Sarr, Daniel Thiaw ak Daour Gueye.
Daour Gueye.
Waaw, yàgg nañu trop. Te itam Dakar.
Moom laa gis photo bi nga yore woon léegi.
Mu ngoog.
Waaw.
Dakar aussi tam li ko yokkoon gën a kii, ba ñuy dem ba départ, benn waay ñëw dee ma ni sa papa ngi ci kaw tribune.
Ah, Dakar 63.
Waaw. Sa ah déedéet, tiitul ma.
Mais waru la ko woon wax ah. Wax bi mu la ko wax mënu la tiital. Ah, waaw, parce que yaa ngi gis ko xam nga.
Mais ah, sama papa ngi fi. Dem ci sama xalaatu bopp, dama ni man de comme sama papa ngi fi, sama waajur ngi fi, fii daal du ma fi ñaaw.
Ah.
Dama def sama bu ma doon xëm, bu ma dee daw arrivé xëm sax dinaa ko def. Loolu moo gënoon motivé.
Ah, parce que am.
Waaw, bien que d'abord parce que sama kër lañ ko doon def, sama dëkk lañ koy def. Kon donc motivation la. Tasante ñi yuxu ñu ne sa papa ngi ci kaw tribune yi, ma ne dama gën a comme ñay laa def. Waaw.
Daf la motivé.
Motivé.
Présence sa papa.
Sama papa. Waaw, Ma doublé 63, 400 mètres ak 4 fois 4.
Ndeysaan, nga doublé ci 63. Aha.
Ci la Senghor kontaanoon, moom moo remettre médaille bi.
Ndeysaan.
Waaw, boobu temps benn congolais bi ñuy wax Massi Poso moo mënoon 400. Waaw, ñoom defoon nañ itam mooy raw, mais itam moo raw ko mook le français la.
2 ans après à Brazzaville nga doublé ti.
Waaw, voilà.
Mais boobu 400 bi bronze nga jël.
Da bronze laa jël ba waaw laal.
Quatre équipe bu 4 fois 400 bi rawati à Brazzaville.
Bon, waaw, Brazzaville nag lu ko indi mooy comme piste bi cendré la woon.
Piste bi.
Cendré suuf.
Ah waaw.
Alors couloir 1 tiré wuñu de. Ñu ni boobu ñu ni Lokam couloir 1, boobu tangu Lokam la.
Waaw.
Ñu ne ma couloir 1 tiré wuñu de, ñu yóbbu ma couloir 1. Couloir 1 nag dafa rab labouré wu, parce que ñëpp fa daan daw, ñiy daw 1500, 5000, ba mu labouré wu.
Waaw waaw.
Ak gas ay pax.
Couloir 1 fa la gaañi di dawee, moo nekk ci bordure terrain.
Waaw, mu ngoog couloir 1, gars yi nii léegi daal couloir 1, ma ne ba amul problème. Couloir 1 di dugg ci pax yi génn, di dugg ci pax yi génn ba jël troisième. Abdou Seye mi nga xam ni vraiment entraîneur bu baax la, mu ni ma jël nga troisième fii, mais xam nga ni 4 fois 4 bi yaay départ. Yàlla bi dara teewul ma tasewaat ak tous les gars yi nga xamee ni defoon naa woon 400 mètres plat.
Ma tase ñoom dóor leen, ma jox leen 10 mètres.
Ñi la gagné woon ci plat bi,
Ñu ma gagné woon ci plat bi, ma gagné, ma raw leen 10 mètres.
nga wan leen ni sama couloir moo baaxul woon.
Waaw, très bien. Ma daal di jox Mambay, moo doon coureur de 800 bi, Mambay Ndiaye.
Mamay Ndiaye.
Waaw, mu daal di moo doon def deuxième relais. Booba temps ñun bu en série dañuy defoon Daour Gueye. Ñu gis ni faible na, ñu daal di koy wutal certificat médical pour mu ci remplacer ko.
Daour Gueye.
Demoon na si ba ciy mer sax naa ne danaa leen boole pour ñu disqualifier leen. Ñu indi ko, indi Daniel Thiaw ak Mamadou Sarr ñu def ko.
Oui, mais Amadou, le summum nag de ta carrière, booba temps gën nañ nekk xaleel, keroog on en était fier. Man maa nga ca Kaolack di dégg boobu performance. Booba ñun nañ dem Kaolack démarrer ji rajo Kaolack, may dégg Amadou Gakou, Amadou Gakou finaliste olympique. Nga def fa performance bu nga xamee ni 43 ans après tey kenn mënu ko daaneel. Nga def ci 400 mètres 45 secondes 1 dixième, boobu ba un centième, 45 secondes un centième, boobu ba léegi mi ngi en place.
Mu sàcc.
Alors dama ni boobu record à y voir de plus près, Gakou, américain yi nga doon rawanteel, yaa avait trois ci final bi, ñoo tax nga def boobu performance wala da nga ko jàppoon?
Dama ko jàppoon parce que en série Freeman maa ko raw. En quart américain la.
Freeman américain la.
Quart de finale Larry James dama ko raw. Alors fenn laa mun a wax ni def naa tuuti, du sax erreur, parce que comme wóolu woon naa sama bopp, en demi-finale dama ñëw ba mu des 50 mètres, ñu ne ma relâche-toi, ñu yuuxu relâche-toi, relâche-toi. Ci laa ba xam nga booba temps dama doon à chaque fois moo dawee amélioré waat record bi.
Waaw,
Waaw, alors bu may ñu ne ma relâche-toi, ma daal di bàyyi ku ñëw. Alors mu ñëw, ñu ñëw en finale. Finale ba bi ñu ñëwee échauffement, ñu def loo ma benn 200 mètres bu tàng.
Ci échauffement bi
Échauffement bi def loo ma benn 200 mètres bu tàng.
loolu wàññiwu la.
Waaj waa ji la yokk na ma wàññi.
Ah oui.
Mais quand même récupéré woon naa, mais quand même desoon na. Ñu def loo ma benn 200 mètres bu tàng, j'ai fait 20 et quelques. Alors ba ma ñëwee di dem finale, ligne droite bi opposé, c'est-à-dire 200 mètres yu njëkk yi, Ablaye, xaw naa naaw foofu parce que dama ni ñii comme raw naa leen rek du ñu fayu ci sama ci man. Waxuma woon nag Lee Evans, ñoom ñaar ñooñu, ma ne du ñu fayu. Ba ne à 50 mètres de l'arrivée man j'étais médaillé. Alors bu ñu ñëwee, alors ñu ñëw ma jël quatrième. Et puis ba may kii, lu tax lu indi affaire boobu sax, xaw naa jeté américain, voilà, ñooñu jiitu, xaw naa jeté coup d'œil sax, parce que itam même Lee Evans, ñaari américains yi dañ ko doon nax, moom dooleem moo ko yóbbu pour mu sëgg, mu gagné médaille.
Ñetti américains yi ñoo jiitu.
Bon, moo ne la 400 mètres boobu lu mot, si je pense, ñetti record daanu na fa: record du monde daanu na fa, record d'Afrique daanu na fa, moom ma daan ko, record du Sénégal ak homolo bi nga xamee ni moo yoroon record bi, mu amélioré temps ci record dëkkam. Muy ñetti record, ñeenti record yoo xam ne daanu nañu ci 400 mètres boobu.
Ah oui. 72 aussi à Munich, dellu si nga mais en quart de finale ah.
Quart de finale 72, lu ko indi mooy ñun dañuy def stage 71. Alors ministère bi ni ah, comme ñoom ñi nga France doyul, ñun di jël yeneen gosses yoo xam ni ils sont sur la sellette, ñu jëlee. Mais ñun dañu waroon xalaat ni ñun yu dem nañu final, dem quatrième position, waroon nañu gën a améliorer pour que ñu gën a améliorer waat suñuy place. Mais dañu fa bàyyi ni ah, yóbbu ay xale, ni foog ñu def performance.
Waaw.
Alors contre ñu sax yóbbu xale, mais xale yooyu mënoon nañ leen quand même yóbbu dans une certaine mesure, parce que yóbbu nañu koo xam ni perche la doon def, muy Abbas Goudiaby.
Abbas Goudiaby.
Perche, qualification 4 mètres la ñuy yóbbu barre bi. Abbas Goudiaby mu ngi nekkoon 3 mètres 60. Xam nga kooku pour mu def performance problème bu mag la, day jafe.
Day jafe kay, day jafe.
Ñu yóbbu Ablaye Sarr mi ñu ci yóbbu woon, moom moo ci progressé vraiment. C'était pas kii pour c'était bien pour moom parce que amélioré na.
Waaw.
Mais quant à Abbas nag, Vraiment foofu erreur lañ dem nañ dañ yóbbu laa lañ ba yóbbaale benn Gambien bu ñuy wax Cheikh Faye bu doon def hauteur. Ci bourse Sénégal moo ko may bourse.
Ah d'accord. Ah d'accord.
Ñun bon, ñun au dernier moment la ñu yóbbu Liechtenstein ak les boxeurs ak seen entraîneur Idi Gueye, Idi John, ñu yóbbu foofu. Alors bu ñu demee foofu, structure d'accueil bi baaxul woon. Ci benn centre œuvre de bienfaisance la ñu yóbboon ay gosses yoo xam ni 7 ans, 8 ans, 12 ans, ñu bokk même repas. Dañ doon lekk, dañu de hôtel bi ñu dëkk, dañ daan yendu ci terrain bi te réceptacle souvent hauteur yi fa lañ daan tëdd di nelaw bu le soirée ñu dem ci entraînement. Suñu entraîné ba pare dem reer, dem tëdd. Ay sandwich la ñu doon def, œuvre de fier, li xale yi doon lekk la ñuy lekk.
Oui oui.
Alors je me suis dit loolu tax d'ailleurs moo ma gën a découragé ba ma ñu jógee foofu ma bàyyi.
Nga bàyyi.
Waaw, boobu temps ñu ngi préparé les Jeux de Lagos. Ñu affecté ma lycée Blaise Diagne, ma kooku jeexal sama formation troisième degré, ma dem lycée Blaise Diagne. Bañ ma wooyee man leen c'est fini, man bàyyi naa parce que xamatuma fu mu jëm.
Oui oui.
Lii moom ma indi ma bàyyi.
Alors yëg naa aussi ci sa carrière loo xamee ni mënoon nga ci nekk en proie au découragement. Contacté par des clubs français, Senghor bañ ni du ngeen dem.
Du ma dem. Waaw, dafa
Waaw, xoolal, Senghor bañ na ngeen dem nekk professionnel, te sur le plan local dañ toog rek di leen seetaan, kenn def lu leen dara
dara dara xanaa lenn bon que bu mu bañee dañuy commencé woon sax ni confisquer leen seeni passeport
pour ngeen bañ a daw.
ba bañ a dem.
Dañu nangu seen passeport
Alors léegi waaw, alors pour pallier à ça, Habib Thiam moom mu woolu sama papa ni voilà pour persuader ko bu mu dem nangam nangam, comme góor gi wax na bu mu dem na toog fii, danañ ko wutal place, danañ ko def nii. Mais français yi ak proposition alléchante dañu, waaw, dañu doon yóbbu IBM ñu def stage informatique.
def la proposition. Waaw.
Alors di ñu dëkkal Racing Club de Paris lañ doon bugg a dem. Alors ils ont defar nañu yëpp ba pare, nii la ñu bàyyi, nii la, waaw, nii la ñu bàyyi, ñu bàyyi.
Pour le Racing de Paris.
Bon, en contrepartie ñu yóbbu ñu embauché ñu, bon
Ah mais jox nañ leen liggéey, ci ngeen am liggéey.
jox nañu liggéey, ci la ñu am liggéey.
Ah baax na.
Alors ci ñu amélioré itam ba dem def stage parce que doguma la Ablaye, ñun dañu amoon benn la mission aide et de coopération, entraîneur bi ñuy wax Jacques Didal.
Mooy seen stage yi ngeen demoon en France.
Non, voilà, mu ni ñu
Mais stage bi bare woon na, c'était presque toute discipline ah.
waaw football Busnel Diagne, Mbaye Guèye ak Jo Diop.
Parce que yëgoon naa ñoom Busnel, ñoom Mbaye Guèye, Jo Diop.
Waaw, man maag Mansour ñoo demoon à la fekk avant dañu defoon deuxième degré inter état à Abidjan, parce que tubaab bi moo ni ne yéen a ngi nii, su ñeen fi toogee ba jeexal problème day am, kaay leen ñu dugal leen ci stage.
Waaw.
Certes waruñu woon defa parce que dafa pour moom dafa ni ku dem ba à un certain niveau war nga mën a nekk premier degré animateur initiateur, kaay leen mu yóbbu leen deuxième degré. Ñu dem maag Mansour ñu jël premier deuxième, ci la ñu yóbboo sélection ñu yóbbu ñu France.
Oui oui.
Lamine Diack itam def ci ndimbal may ñu bourse ñu dem foofu.
Waaw waaw. Oui oui.
Ca benn anecdote ci biir stage bi avec Jo Diop, Herbin bi doon football Angers, Saint-Étienne Angers.
Waaw. Saint-Étienne ak Saint Robert Herbin.
Waaye waaw, ñun bi ñu defee ñoom seen stage, Lamine ñëw fa di ñu seet. Jo daal ni ko ñun de ñaata nga ñuy fay bu nu jeexle. Lamine ni ko waaye yow bu négal ba jeexal sa stage ba am sa diplôme nga soog a ñëw di laaj la lan lañ lay fay.
Fay waaw.
Waaw, Lamine a tout fait pour que ñun dañ doon war a rester parce que ñun ñëpp diplôme français la ñu yoroon.
Waaw.
Tubaab yi di ñu bëgg laa itam, tubaab yi di ñu bëgg a kii foofu, mu ni en tout cas yéen ñëpp, waaw, ñun ñëpp yéen ñëpp a ñibbi, ñëpp a ñibbi si.
Tubaab yi bëgg leen jël. Ah foofu nag wax nañ dëgg quand même. Parce que comme ñu leen yóbbu formation, ñu leen yóbbu formation, ñu leen di jëriñu.
Waaw, wax nañ dëgg, waaw, wax nañ dëgg, waaw, tubaab yi ñoo ñu mayoon bourse.
Waaw.
Waaw, dëgg, wax nañ dëgg,
Foofu wax nañ dëgg. Oui oui. Ku may fàttali téléspectateurs yi ni Amadou Gakou laay dalal, ku ko gisul tamit dégg nga ay performance am. Ah wax naa fi tout à l'heure ni record am ay sëtam mënuñu ko daaneel, léegi ay doomam daaneelu ko, sëtam daaneelu ko, ba léegi mooy champion du Sénégal en titre du 4 fois 400 du 400 mètres plat depuis 1968, 45 secondes 1 centième. Yéen sama technicien yi may enregistré suñu ko mënee daaneel ay ci leen ci piste bi ngeen jëm daaneel boobu record. Defe naa daa ngeen tey 3 weer du ngeen laal caméra. Kon Amadou Gakou, ci sa carrière ay entraîneur, ay président de fédération, parce que généralement athlète de haut niveau moom président de fédération yi du ñu faral di juboo ndax gis-gis bi dafa dul benn.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ci sa carrière, ci ñi la encadré comme entraîneur d'abord.
Comme entraîneur Alioune Sow Parce que Moo Alioune Sow moo nekkoon athlète Gorée la.
Alioune Sow nekkoon président fédération. Waaw.
Moo ci magoon. Ba mu ñëwee, ñun dañu am culture yoo xam ne Gorée ku ñëw ñu encadré la, le plus âgé moo lay encadré.
Oui.
Ba mu encadré may mu may entraîné. Bon, ci la ma Bernard Dibonda di entraîné. Pa Ndiaye d'abord, Ndiaye Ben Barek entraîné na ma. Pa Ndiaye entraîné na ma. Kii Abdou Sey.
Abdou Sey.
Sey moo entraîné, d'ailleurs moo ñu yóbbu Brazzaville. Mais 68 Bernard Dibonda moo ñu yóbbu.
Bernard Dibonda.
Waaw, ñoo ñu entraîné, ñoo moo entraîné.
Oui, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ci yàq Lamine Diack laa gisoon ngeen daan dawee lunette. Lamine Diack dafa daan tëbee lunette, di footballé lunette. Yow ngay dawee lunette, mais dama doon wax naan ne kii dawee lunette yi, est-ce que du am lu mu wàññi ci moom di daw di yëg ci sa corps beneen corps étranger, daw la wàññi?
Du tout, du tout. Man lunette yi li ma njëkk a def, sensation bi ma njëkk a def. Sama première série, tàmm woon takki lunette, sama première série dama mel ni woon kuy jéggi kàmb. Parce que lunette yi foo dafa fooroon.
Oui.
Moo ma gën a motivé sax naa ah yow lunette yi ñoo la gën a dawloo. Parce que dama yeewu lu ko indil Ablaye. Dama yeewu benn bés rek Mexico.
Waaw.
Ma ni gars yi brouillard, ñu ne ma yow ça va pas.
Aux Jeux olympiques.
Waaw, Jeux olympiques. Dama yeewu rek sama bët yi lëndëm, ma ni dafa am brouillard. Ñu ne ma demal, demal nga dem.
Kaay ñu defaral la lunette.
Waaw, ci opticien bi lañ ma yóbbu pour ma wutal ma lunette. Fekk tubaab yi di ñu doon tooñ. Parce que forum ba ñu fa nekkee di stage, dama xëy booba temps defaguma 46, ma def 46 et quelque rek. Am na Sénégal yoo xam ne ñoo nekkoon di wax ni ak yenn tubaab yi ne dama def brouillard dafa amoon. Ñu ne dama defuma 400 mètres, 300 mètres laa def. Loolu moom ma jëkk a modifié. Man ak Colette Besson, ndem si yàlla si.
Waaw.
Médaille d'or.
Waaw.
Entraîneur am da ko mujjoon jël. Nekkul boursier, mu yóbbu ko def tente ñu fay fanaan. Ñun ñaar lañ doon wax ni suñu entraîneur bu ñu moytuwul dañuy rey. Moo tax bu ma defee performance, kii Delcourt daal di ñëw xool gars yi ne leen vous avez le bonjour de Amadou Gakou.
Ndeysaan.
Waaw, parce que naleem bi nga xam ne coureur 400 la woon. Da doon contesté.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg Gakou. Sa soxna di sama jigéen ca Ndar. Li mu bëgg sport. Li mu bëgg sport facilité na, yokk na yombal sa carrière.
Bu baax. Permettre na ma, maa ngi koy gërëm di ko sant. Fu ma dem ci rajo yi dinaa ko wax.
Oui.
Dimbale na ma, jàppale na ma, yërëm na jusqu'à nos jours. Teggiwul loxoom.
Soxna si.
Parce que waaw, soxna si. Parce que boo daan ñëw, jógee entraînement, di sumi sa dàll, di tàngal ndox, di laaj fan la moo la metti, kooku am na yëg ci yow.
Wax nga dëgg.
Te itam képp koo xam ni sës na ci man, jàppale na ko.
Est-ce que.
Mu am largesse boo xam ne nii boddiwul kenn.
Loolu nag qualité doomu Ndar la ah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Qualité doomu Ndar la, am doomu Ndar soxna, c'est une chance ah.
Dëgg la, dëgg la, kooku wax nga dëgg parce que wan na ma ko.
Wan na la ko kay.
Moo tax fu ma dem du ma manqué di koy Gërëm di ko Parce que performance yi ma def yëpp, même bitim réew sax, la veille de compétition góorgóorlu.
gërëm. Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que am ñoo bàyyi.
Wax nga dëgg.
Ñi ànd ak yow ak say noonu, ma ni sama premier conseiller noonu. Conseil na bu baax.
Jërëjëf.
Je dis que à part entraîneur bi moom, la grande partie def na ko.
Partenaire lañu.
Waaw.
Partenaire lañu parce que jógee entraînement ñëw ci kër gi moo ambiance kër gi neex.
Très bien.
Daf lay pareel sax avant ngay ñëw. Ci ba ci dundu gi ah.
Coono gi yëpp lay wàcc, lekk gi yëpp.
Jërëjëf.
Boo naree ëppal mun la deet defal ndànk, sportif nga. Te taxul tax sa Ablaye, léeg-léeg nga nekk au sommet de la gloire.
Oui.
Nit ñi topp la, jigéen ñi topp la, ñëpp topp la.
Waaw.
Am lu muy def.
Wax dëgg yàlla.
Dafay am lu muy def.
Est-ce que.
Da nga de telle sorte nga naan kii du ma def dérive parce que la ma bàyyi ca kër ga.
Waaw.
Mu ngi yor moom mu gis ma, mu bañ ko, mu bañ ma gis. Bët ma ngi ci man.
Jërëjëf, jërëjëf. Amadou Gakou laa leen indi tey, ma bàyyi la nga tàggoo bala maa tëj émission.
Laay, dama lay gërëm yow si sa bopp.
Maa ci yéen a
di la sant parce que yow sa wàllu bopp référence la.
Jërëjëf Gakou.
Monument nga.
Jërëjëf Gakou.
À tous les niveaux.
Jërëjëf.
Discipline bu nekk suñu doxalee yoon, lu xew ma lañ ko war nga ci mën a sànni sa grain de sel. Te itam li ngay wax toujours itam lu baax rek la ci ñoom.
Jërëjëf.
Dana leen aider, dana leen man dama lay ñaanal yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf.
May la fan wu gudd ak wér gu yaram. Di ko ñaan itam seen techniciens yi.
Jërëjëf. Man gaa ñi, Amadou Gakou laa leen indil. 9 ans champion du Sénégal du 4 x 400. Jeux de l'amitié yi mu dem 61 63 doublé 400 mètres plat, 4 x.
Fois 400 pour le Sénégal, Brazzaville doublé en 1965. Senghor ak tey nekk professionnel, parce que Senghor dafa bëggoon ñuy des ci vitrine du Sénégal. Xam nga naka jekk sportif ambassadeur la. Ñoom ci ñi Senghor jëkkoon def ambassadeur pour image du Sénégal ci la. Record am nag 1968 mooy waxtaan ba tey. Xale yi, yéen ñi jënoog moom, 1968 record ba mu ci defoon, ça fait tey jii 43 ans. Boobu ba léegi kenn mënu ko daaneel. En un mot, xale yi di seetaan naan pa bii ñu janool tey jii wala ñu naan grand bi ñu janool, c'est le champion du Sénégal en titre. C'est le champion du Sénégal en titre du 4 fois du 400 mètres, parce que performance ba mu ci defoon ba léegi, ay rakkam, ay doomam, tey ji ay sëtam jéem nañu ko wekki, mënuñ ci dara. Ba tax na Amadou Gakou dafa nekk tey jii ku éternel. Moo tax ñëwoon démb indi leen tey ku nga xamee ni defe naa ni moom ci boppam livre la pour li mu fi def yëpp. Waaw, defe naa nag bari na ci athlète yi daañu attaqué record am pour daaneel ko, ñooñu la ñuy seen. Kon jërëjëfati Gakou, njabootu ñëwoon démb, jërëjëf Amadou Gakou mi ma leen indil. Mënoon nañu toog di waxtaan du gaaw a jeex ndax li mu def. Di leen jox xanaa rek rendez-vous file ki beneen bis ci ñëwoon démb, muy mag ñi nga xam ne dañuy def ci sport loo xamee ni mën nga toog fii ba suba di ci waxtaan mu nekk nag.